Internet yi, ñi ngi toog ak ki nga xam ne moom mooy Lil Pro. Moom nag mu daal di nekk mag wala rakk ci Benjamin. Question la boo xam ne sénégalais yi dañ koy laaj, peut-être mu leeral ko. Alors Lil, maa ngi lay nuyu ginnaaw bi ñu la fekkee tey ci safar bi nga xam ne moom rek la sa mbokk di amal, muy Benjamin.
Salaamaaleykum, maa ngi di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax mes respect, di nuyu seen téléspectateurs yi nekk di leen seetaan yëpp, di leen màggal, di leen wax waaw bisimilah, ñu tàmbali question yi.
Tey ñu ngi la fekk nag ci safar bi nga xam ne moom la Benjamin di amal. Ñu bëggoon xam tey bi mooy ñaata édition?
Bii fàtte naa édition yi, mel mi ngi bëgg a suus de, macha Allah. Waaw, moom mbirum Sëñ Tuubaa chaque jour mi ngi ci, moo tax est-ce que waaw ñu ko yàgg def, waaw, macha Allah de, waaw.
Diggante Benjamin ak Serigne Touba, parce que gis nañu li nga xamante ni moom lay fësal tout le temps, Baye Fall bi, yaaram bi, waaye tamit bëggam ci Serigne Touba. Digganteem ak Serigne Touba, bu ñu ci doon wax.
Li muy wane noonu, li mu koy dundee ak ni mu koy yëgee moo ëpp solo. Buy wax ci Serigne Touba léegi, da ngay xam que ni kii dëggantaan lay waxee ak sincérité ak honnêteté. Loolu nag ndimbalu suñu borom la. Ñun ay dañoo judd nekk ay murit, di ñaan suñu borom. Bu ñu julee dañuy ñaan ngir doon saadix bi, am doon Baye Fall dëgg. Dañ koy ñaan Yàlla te Yàlla nañ ko Yàlla defal barke Seydina Mohamed. Waaw, moom nag soppay Serigne Bamba la dëggantaan. Doomu góor bi njëkk am Seexul Xadim la ko tuddee, Asna Xadim. Waaw, loolu moom kenn werante wu ko.
Gis nañu murit bari na lool, waaye ku ci xër parfois dafay raar lool ñu di ko gis. Gis nañu yéen seen famille, maanaam da ngeen xër loolu ci wàllu murit. Alors objectif bi lan la quand même?
Waaw, loolu sant la, loolu ndimbal la, Yàlla moo ko def ci doomu aadama. Loolu ndimbal la, Yàlla moo ko def ci doomu aadama. Te xër gi dañoo judd fekk ko fi, ndax suñu baay Mass Ndiaye moom taalibe la woon. Je me rappelle sama sëriñ, màggal gi passé bi ma ñaanalee ba pare, dane seen papa musul ñëw Touba ba laaj dalukaay fu mu dal. Déedéet, amoon na daraja, amoon na suñu borom dimbali woon na ko, teraloon na ko, waaye mosaan ñëw Touba daawul laaj néeg, ci mbedd mi naan fanaan. Te dana daanaka day doon nekk ci màggal gi yëpp. Waaw, daan na ci saf lool, mais ci murit ak am taalibe da ko doon jaral mu tëdd ci mbedd mi. Day gaari otoom, moo koy soxnaam, ci mbedd mi nañu fanaan ndax am Pastef. Bisu màggal ba màggal gi jeex, chaque jour moom mooy dem nduggi, mooy dem jënd. Loolu ndimbal la, am mu am taalibe. Loolu nag xëy na moo ne ci ñun, macha Allah.
Kon seen waajur dafa bokk ci murid yi nga xam ne dañuy wax ne bu ñu duggee Touba dootuñu sol dàll ba bañ fay génn, ndax jàpp nañ ni suuf soosu kenn waru faa teg dàll.
Mi ngi noonu, sama papa taalibe boobu la amoon. Loolu nag ndimbal suñu borom la. Loolu dafa jóge suñu maam du Njaay wàcc ba ci moom. Sama papa taalibe la ba pare ji taalibe sëñ Fallou Amar. Sama papa darmanko la woon, comme ki mu tuddee sëñ Fallou mi, sëñ Fallou Amar darmanko la woon. Sama papa lu mu la wax ba ne barki darmanko rek, c'est fini. Waaw, loolu gëm-gëm boobu la amoon, macha Allah.
Baye Fall bi ngeen di dund, fierté boobu.
Contentement la, mbégte la. Loolu dafa grave, loolu c'est autre chose. Loolu doo xam sax, doo comprendre quoi. Loolu leneen la, waaw. Loolu doo xam goût bi, non, doo xam loolu, doo xam daal, doo comprendre lan la. Mais nag sant Yàlla bi mi ngi noonu. Alhamdulilah la ñuy wax bi ñu juddoo doon ay murit ba pare, suñu borom dimbaluñu mu ne suñu biir xol, ñu koy dund dëggantaan. Waaw, loolu ndimbal la.
Mbégte safar bi nga xam ne moom ngeen di faral di àndal, ndax bu ñu nee safar bëri na lu nga xam ne moo ko muur, bëri na li nga xamante ni itam moo ci tënk ko, waaye dañuy gis ñam bi nga xamante ni da ngeen di sawar lool ci di ko jox askan.
Sama papa moo ñu yar ci loolu encore une fois. Xam nga, waaw, moo ñu jàngal partage, moo ñu jàngal ne xaalis waroo ko, sa xaalis waroo ko lekk yow dong, da nga ko war a tas ci nit yi. Moo ñu jàngal ne li lekk da nga ko war a jox jaamu Yàlla yi. Te dinañuy dégg des fois mag ñi di wax ne jox nit mu lekk mbaa mu naan, tiyaaba bi ci nekk. Léegi nag loolu noonu bu ñu koy def, dañ ci ànd ak mbégte ak fierté, dañ koy def ak contentement, waaw.
Touba dégg naa seen dal bokk na ci dal yi gën a neex ci seen dal.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, dal yu neex la, waaw, dëggantaan. Ñun nag bokkuñu ci taalibe yi dem di tëdd di xaar ñoo ne berdeel. Ñun bu ñu demee Touba du nalaw ba keroog ñuy ñibbisi. Man je peux dire yére bi mën naa so benn yére bi, mën naa so benn yére dem màggal ba ñëw, du ma ko sumi, parce que du ma bëgg solu sumee non, parce que loolu yóbbu ma fa. Liggéey ñàkk moo ma fa yóbbu, raxas joxe yooyu noonu, mi ngi noonu. Voilà, ñun nag bokkuñu ci dem rek croiser les bras toog, non, dañ ciy saf saf ba pare di ñàkk, du ñu nalaw daanaka tant que màggal jeexul, wallaahi azim. Déedéet, Yàlla nañu xaar, parce que lu ñu dañ ciy xaar Yàlla, yonent bi ak Serigne Touba, parce que loolu moo ëpp solo. Gis nga, looy def rek def ko ak yëg-yëg ak xol, def ko te Yàlla rek tax. Bu la ko nit bu fayul, Yàlla da la koy fay. Waaw, moo tax boo defee nit lu baax mu defee neneen du la saf, parce que moom taxul nga def ko, da nga ko def ngir Yàlla.
Am na solo. Mais nag bu ñu waxee ci safar gi ba noppi, du ñàkk itam li nga xamante ni nemmeeku nañ ko démb, waa topp ka dugal say photo di laaj yow ak Benjamin kan moo mag. Alors lan ngay tontu ci loolu, ndax gis nañ la yow sa bopp dugalaat nga ko sa
Mais magee na ma 5 ans.
Yéen ñi may seetaan, man 93 la ba bees magee na ma 5 ans, mais Yàlla moo def ci nit benn xëy na benn affaire bi, benn kanam bi ba pare kilifteef bi ba pare. Ma màggateewu ma ndaw, man sportif laa, damay bëre, damay football, damay dem salle. Leel bi xaw a kii te loolu numéro suñu borom la. Waaw, ba pare man ay baaraat laay sol tax ma tuumee laxasaayu ak yooyu noonu. Magee na ma 5 at, wóor na Yàlla. Waaw, na leer, nañ ma bàyyi moom ak fuuf, magee na ma 5 ans. Yàlla moo ma cëralee loolu, macha Allah, alhamdulilah, waaw.
Alors Lil Pro, biir Faramareen nga am rôle bu am solo boo xam ne yaa ngi ko fay jouer quand même. Ñuy bëri di wax que ni peut-être Lil Pro dañ koy gis biir Faramareen, ñiy ànd ak moom dañuy topp Wally Ballago Seck, ñenn ñi sax di ko tuddee dunguru, ñu baal ma ci kàddu gi quand même. Mais tey booy dégg kàddu yooyu, lan lay def Lil Pro?
Sénégal moom ñoo baaxoo wax. Déjà maa ngi tuub sax fi mu ne moom mbégte màggal gi war na tax waruñu wax ci dara, mais bon, sénégalais moo baaxee noonu. Encore une fois, Wally ñu fa nekk dañuy liggéey, mu leen di fay. Ku ci tukki woon na ngay liggéey, ñu lay fay. Bu benn naar ñëwoon léegi wala tubaab créer entreprise, leen di jël, ñu leen di fay. Mais comme Wally nit la, xam nga Sénégal du consommer local. Man barki Alxuraan du ma sol maillot du ci bind Messi te Sadio Mané nekk fi, du ma sol maillot du ci bind Ronaldo te Mbaye Diagne nekk fi. Noonu lay dundee. Ku ci demoon liggéey dañ lay fay. Wally li muy fay ci réew mi fii daanaka bu dee am na fenn tamit, waaw, am na 100 personnes yoo xam ne barki Mouhamad wallaahi azim li wax dafa maa leer de. Dañuy ñëw noonu rek, xamuñ sax lan lañ war a liggéey, te bu jeexee dañ di fay ñu dem. Barki Mouhamad, am na ñoo xam bu ñu ñëw xamuñu lan lañ war a liggéey, dañuy ñëw nekk ci seen bopp ba soirée jeex. Wallaahi barki borom Touba, ñu jox leen kese ñu dem. Man tey la kañ mardi, billaahi wallaahi taalaahi, dimanche bii passé fay naa koo xam ne mosuma ko teg bët, barki Mouhamad. Après leen ma ko expliqué ni ma lii lay liggéey, man leen mosuma ko xam, mosuma ko woon gis fii. Yaa ngi comprendre? Te ni ma dalee noonu, noonu la dalee Wally, ma fay ko. Loolu mbégte la. Wally dafa ñëw di dimbali ndaw ñi, di dimbali sénégalais yi, di dimbali président yi fi nekk, di dimbali politiciens yi fi nekk, parce que kuy contribuer ci jeunesse bi rek, loolu noonu ndimbal la.
Mais confiance bi, naam sa mbokk la, mais confiance bi mu am ba jox la ko ba ngay téye xaalisam di récupérer ak nu mu mën a toll yëpp, loolu lu ko waral?
Loolu Yàlla moo ko def, Yàlla moo ko def. Comme li may wax, Wally moom man dama ko takkoon depuis que ma nekk xale, dama ko yàgg a takk. Bu ñëwee Pikine, buy ñibbi daf may yóbbu. Wally da doon jël ay yére raxam li ma ko indil, man ma koy sol. Xam nga depuis ñu nekk xale, bu ñëwee fii 2 jours wala 3 jours yi mu fiy def, day jël xaalisam, man la koy dénk. Comme nii buy jënd dara, man lay wax def pour ma jëndal ko ci xaalisam. Waaw, ñu màgg dëgër, mu xam que ne dëgër naa majeur, suñu borom defaat ci numéro suñu borom, mu jëlaat alalam, je peux dire, dénk ma ko. Waaw, loolu waaw loolu.
Bi bari nañu, mais confiance bi mu am total ci yow, xoolul seetul lu mu mën a doon yow.
Wallaahi li nga wax ni Yàlla moo la ko tax a wax, xoolul seetul.
Non, si je sais.
Bu soirée jeexee dem na tëddi, man maa koy message li ma neex rek ni ko moo fi ne, li ma neex rek laa koy message ni ko moo fi ne, dem def ko fi ma ko war a def, lijjantiwul, xoolul. Loolu nag Yàlla dafay boole ay nit, Yàlla dafay gis ñaari nit mu boole leen, surtout nag ci ay njaboot Khady Seck, macha Allah. Yàlla moom ñun ak ñoom, Yàlla moo def complicité boobu. En plus mu yar ma quoi, peut-être xam na ci man ay jikko yu bari bari. Daf ma yar dëggantaan, wala daf ma yar ba pare daf ma sas, parce que bi Wally bi muy jël ay millions di ma ko dénk, 15 ans la am xaw ma, boobu moom melagul nii. Mu jël xaalisam dénk ma ko, man ay millions laa la wax. Boobu melaguma nii, tolaguma nii, daf ma sas quoi. Léegi nag waaw, boobu booy laa. Léegi nag charge boobu mu teg sama ndodd, boo dee gor da ngay rey sa bopp quoi ci lu bari.
Xam ne jaamam.
Man je me suis sacrifié, man dama sacrifié sama lépp ci lépp.
Sacrifié wu ci lan?
Man dama bàyyi man sama lu ma waroon jàngi wala lu ma waroon liggéey, dama ko jël teg ko de côté, ndax moom li ma woon, waa li ma woon moo tax ma sacrifié sama bopp, man ànd ak moom, nekk ak moom, parce que moom doy na ma ci lépp.
Ngir kan?
Je me suis sacrifié daal.
Sacrifice bi bàyyi jàng kese la?
Lépp, bàyyi samay business. Man dama doon tukki bi sama papa gaañoo 2012, sama mag dafa moon lijjanti, parce que sama papa dama ko taxoon ñu bañ mu sonal ma, sama mag di ma lijjanti ma tukki. Waal dane ko kii deful dara ci kaaw bi parce que xale la, bàyyi ko fii mu toog, lu mu am ñu bokk. Te loolu mu waxoon ci la nekk ba tey. Loolu sacrifice la. Bi ma doon arrêté école des arts, su ma nekkoon école des arts ba nii instant maa ngi ci groupe bu mag dëggantaan. Loolu yëpp dama ko arrêté parce que ça genre cër bi ma jox, ma ne kii moo ma gënal sax man sama bopp quoi, dëggantaan. Te noonu laa dundee, te wóor na ma ni man xaaruma ci moom benn payoor.
Parce que mbaax laa koy defee ak xol bu set. Barki borom Tuubaa, Yàlla daf ma koy fay loolu. Mbaax boobu ak sacrifice ma def, Yàlla daf ma koy fay. Moom xaaruma fayam parce que sama devoir laay def ci moom, parce que sama mag la. Ba pare moom mu xamaat loolu, il est reconnaissant envers moi. Daf may waaw, mi ngi sama lépp quoi. Dëggantaan, mi ngi sama lépp. Kaa ma wax la Wally ban jour laa ko jàpp dëggantaan. Moo tax lu ma def du ma saf. Des fois ma dégg Wally lii, Wally laa, Wally laa. Xam nga di Sénégal day jaxase. Waaye ku mu mës wax Wally dara rek toroxal naa waram teg ci point. Sama papa dafa gaañu 2012, maa ngi am ay 15 ans, xaw ma 16 ans. Sama papa gaañu, mu ñëw génn xaalis woo ma ci ruq, jox ma ko, ni ma xale nga, mais lu ñu laaj pour dëj sa papa rek yow contribuer, génn sa xaalis, bul ne xale laa mukk, lu ñu laaj pour dëj bi def ko. Loolu kooku responsabilisé na ma, jox na ma xaalis bu bari. Te boobu melagul nii, amagul lu mel nii. Xam nga moom mbaax bi mu baax moo tax Yàlla fayeeku li tey. Imagine loolu nga def ko xale boobu amaguma du waaw boobu sama papa gaañ na, dof naa quoi. Mu jël xaalis jox ma ni ma lu ñu laaj jox ko. Certes sama papa musul lekk sama xaalis, lu ma naqari la nag, waaye mun naa fier parce que sama alal dem na ci dëjëm. Waaw, loolu moo tax waa lu ma def du ma saf. Barki Seydina Muhammad, lu mu ma def du ma saf, lu mu ma wax du ma saf, lu mu ma def ma xool ko ree. Du ma def dara parce que moom daf maa respecté ba pare daf maa jox cër. Waaye su may sant dara daf may wax s'il te plaît booy jàpp ci. Xam nga su ma ko demee doxal benn mission ba ñëw daf may wax merci waay. Loolu cër la. Bu ko neexoon mu demee boss bi ni que maay magam wala mu ne je suis son patron, mais doxewul noonu.
Alors ci jege boobu nga ko jege, ci wóolu boobu mu la wóolu, jamono yi ci ginnaaw yëkkati woon nga ay kàddu wax ni sa diggante ak Wally Seck am na ñoo xam ne dañ cee dugg ba tàmbay sax di la liggéey quand même. Coow loolu nga xamante ni juróon na ko, dem nañ ba xam ñun def nañu ay recherche ba xam waa ji. Alors seen relation yéen ñaar jamono ji nan la demee?
Loolu dama juum, erreur la, waruma koon wax parce que man taaliba Serigne Touba laa te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laay topp. Man lu ma nit wax wala lu ma nit def waruma ko wax. Loolu dootuma ci wax, pare naa ci. Dama tayuma ko woon nag, lu nekkoon sama xol la, dama ko wax en tant que nit, mais dama juumoon, waruma woon dugg ci domaine boobu parce que man Yàlla rek laa yaakaar, Yonent bi, Serigne Touba. Tayuma ko, tayuma ko, dafa jeexee génn ci man. Tayuma ko woon te dootuma ci waxati parce que Waaw, dafa ma metti woon dëggantaan, waaye suñu borom dimbali na ma, dootuma ci wax parce que waruma wax loolu.
Wala affaire bi fi mu la tolloon la. Mais la moo tax nga toog tey xoolaat sa bopp ne dama juumoon?
Parce que at yi ma ko denc moo gën a bari te waxuma ko. Jour boobu ma koy wax tayuma ko, dama ko waxee ak am yàgg na, bari na, mais sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin, du ma wax, dootuma wax ci loolu. Waaw, regretté naa ko li ma waxoon noonu dëggantaan. Waaw, parce que waruma wax loolu quoi. Seydina Mohamed li mu daj bari na, sëñ Baam li mu daj bari na, te man ñoom rek laay topp. Waruma wax, kon ma war a sant rek, di julli, di jaamu Yàlla, di sant saa borom.
Mais sa relation ak moom jamono ji nu mu demee?
Ak kan?
Ak ki nga xam ne wax nga ni moo doon liggéey sa diggante ak Wally Seck.
Warul na Yàlla, laisse tomber, c'est pas important.
Oui, mais Wally Seck am na loo xam ne wax na ko peut-être bi nga defee sortie ba noppi, parce que kilifa la te ay xarit ngeen.
Wally du ma wax dara, lu ma def neex na ko.
Joxu la benn conseil?
Wally lu ma def neex na ko. Waaw kay, yéen wax, yéen a may wax Wally moom mi ngi nekk di woote, xam may hasard amul. Wally ah non, ah naa ko rappelé, non.
D'accord. Alors amul lenn loo xamante ni ñaawlu na ko ci, wala amul benn wax bu nga xamante ni peut-être wax na la ko ci sortie bi, métti lu ko quand même?
Wally lu ma def neex na ko. Wally lu ma def neex na ko.
Mais jox na la conseil ci affaire bi?
Wally lu ma def neex na ko.
D'accord. Revenir Ndeye Ndiaye Banaya ñëwoon ci biir Ramadan, parce que ñu bëri wax na ni ay mbokk ngeen quand même, noo gisee ñëwam ci biir Ramadan?
Wally géej la, ku nekk xaj na fa. Wally ku ñëw dafa la war a def nii. Musuma gis Wally Seck dàq nit, dàq nitam wala yooyu noonu. Ku ñëw dafa la war a def nii, loolu mooy yoon. Mu soxla la, soxlawu la, daf la war a def yaatal parce que moom leader la, suñu borom da ko jiital. Léegi nag Yàlla bu la jiitalee da nga war a taxaw tëddee njaaxaan naay. Ku ñëw da nga ko war a ubbil ku ñëw parce que noonu la defal ñëpp, waykat yëpp. Am na ay waykat yu jaar ci moom, boo ñëwee dégg soirée am da lay yéegal, ju may la xaalis. Pourquoi pas Ndeye Ndiaye Banaya? Jigéen la, day fecc, am na droit na jóge Nigéria ñëw fii. Daniela mi aw kii la, nu mu tudd waaye nu mu tudd, Côte d'Ivoire la jóge xaw ma, te ñëw na fii di aw. Où est le problème? Wally ku ñëw dafa la war a def nii, loolu mooy cëram te il a compris ça, mi ngi koy def, macha Allah.
Mais critique yi nga xamante ni tegu na ci, parce que bi nga xamante ni wax na ni dafay ñëw, gis nañu critique yu baree bari ñëw ci Ndeye Ndiaye Banaya ba tax sax mu def sortie jooy. Critique yooyu nga xamante ni ñu ngi ko doon def ci moom, Wally Seck nu mu ko doon?
Loolu du problème, loolu moom mbiru Wally la. Wally bu naanee ndox sax ñu ne ndox ma.
Mbiri Wally la. Peut-être bu demoon feneen doo am ampleur boobu, mais mbiri Wally la. Wally lu mu def noonu rek su borom yaa ma gën a xam loolu la rek waaw.
Mais ñi doon wax naan bu mu geeree Ndeye Ndiaye Banaya.
Wally daa am jot guerre. Wally ku muy geeral? Wally xanaa bu doon mbirum guerre ma ni mooy Poutine. Ku muy geeral? Xanaa ku muy geeral da ngay faatu yaag say mbokk. Ku muy geeral? Wally xeexul dara ndeysaan. Dafa yaata rek uuf. Ku ñëw mu teel a dafay uufaate rek bëgg lu ñaaw. Lu tax muy beddi nit? Lu tax mu war a sànni nit? Ku ñëw wax si soxla daf ko war a faj. Ku ñëw dafa la war a yaatu. Ku ñëw dafa la war a ubbil. Ku muy geeral? Wally daa am fii daa geerandoo kenn ci réew mi, macha Allah.
Mais relation tey ak ki nga xamante ni moom mooy Awa Banaya, gis nañu ni Ndeye Ndiaye ak Awa seen relation xaw na des quand même. Est-ce que gisoo ni loolu mën na indi guerre ci seen biir ñoom?
Wóor na Yàlla, ñoom ñaar bi ñuy bokk seen bànneex fekk ma ko, loolu leeru ma de. Façon ñoom ñaar ñoo bokk seen bànneex waaw. Mi ngi insister rek, dinaa ko rappeler, dinaa ko rappeler.
Moom di nga ko rappelé.
Léegi li ma ko bëgg laaj mooy est-ce que boobu jotul ku ñëw rek ñu accueillir?
Ah.
Waaye xam ku ñëw da lay accueillir.
Waaw.
Mais artistes yi ndaw yi nekk xam yi ñu soxla ku leen produire, est-ce que Wally jotul mu am label de production?
Est-ce que jotul?
Mu am label de production.
Waaw, peut-être. Non, li loolu secret la. Non, li ñu war a c'est non ah.
Faramareen musique rek ngay dégg.
Wally waaw, loolu dina ñëw ci kanam. Wally entreprise la, ku nekk xaj na ci loolu, peut-être dina ñëw ci kanam incha Allah waaw.
D'accord. Alors lan ngay wax Ndeye Ndiaye moom mi nga xamante ni fas yéene na dugg fi nga xamante ni moom biir Ramadan dugg na, parce que gis nañu soirée bu mujj bi, dernière soirée moom moo ko amal.
Wally géej la, ku ne mën naa sangu. Ne Njaay indaale sa sangukaay yu baax. Wally géej la, na ku ne ñëw, na ñëpp ñëw, koo xam sax indaale ko, barki alxuraan.
Bari bari.
Mbir mi yaatu na, du jeex, du jeex te du mës a jeex. Teraanga yaa ngi fi, xewal yaa ngi fi, nañ ko yaatal waaw.
Alors lan ngay wax Awa, parce que gis nañu soirée bu mujj bi invité na ñenn ñu nga xamante ni mën nañu wax que ni seen diggante ak Ndeye Ndiaye Banaya neexul quand même.
Awa lu ma koy wax, mu jàpp liggéeyam comme fi mu ko jàpp nii, foofu la de, amul benn problème loolu waaw. Awa mi ngi cool de, ñëpp ñu ngi cool waaw.
Mais li ñuy wax que ni Wally est-ce que du favoriser?
Wally leader la, leader nga am esprit leader, am esprit ah dangay Yàlla dalay defal nga mat koo pare mu soog laa jox yéen bi nga yene ko. Wally attan na lépp, amul problème yooyu ay kii lii, non.
Ku ñëw bokk.
Fu ñëw bokk.
Yaa ngi xaar seen duo ñoom ñaar, parce que gis nañ ko démb, yaa ngi xaar beneen duo.
Avec Wally nan xaar lu ne, bu mu leen bett sax man ma jékki-jékki siif baar bay, dégg nga. Merci.
Merci beaucoup.
Ok yaa boy, jërë ngeen jëf.
Alors mbokki internet yi ñuy topp, ki ñu toogal ni nag kenn dootu ko présenté, xammee ngeen ko ci ginnaaw Wally Ballago Seck, moom mu koy këral baat yu neex yooyu ngeen di dégg ci ginnaaw moom la. Alors ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di fay, mbaa yéen am tawfeex. Waaw, maa ngi leen di ndokkale ci safar gi ñu nekk waay. Waaw, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sénégalais yëpp. Waaw, yàlla jàmm yàgg, macha Allah.
D'accord. Tey noo jàngatee safar bi nga xamante ni Benjamin organisé na ko sànq? Dégg nañ Lil Pro mu wax ni c'est pas la première fois mu koy amal.
Waaw, mais loolu moom je pense que ñi xam Benjamin duggule ci ñoom, parce que safar moom chaque année nii lay demee. Voilà, dañuy woon nii ñu toog bernde sant Yàlla, ndax suñ tubaab daf ne kaay leen, kaay leen, kaay leen sant la ma suñu borom.
Xam nga yéen a ngi gis depuis sànq Seck di ma insister, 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 insister. Exclusivité bi laa ñu jox nag. Xam li moom de sama 10 ans États-Unis génn.
Ah bon?
Ok.
Wasala wasala, très bien.
Visa États-Unis.
Waaw, mais loolu day firndeel que ni liggéey bi moom amul ab. Voilà, donc man revenir tuuti en arrière rek.
Ndeysaan, ndeysaan, mérito na ko, mérito na ko ndeysaan. Lil Pro dafa yàgg sonn ci Wally, mais nag Lil dafa sonn ci Wally.
Waaw, dafa sonn.
Dafa sonn ci Wally. Bu gars yi di dem muy dégg lu nekk, gars yi di dem muy dégg lu nekk. Tey jii mu am 10 ans États-Unis.
États-Unis. Waaw, mais du sens mérite la.
Lépp ngir Wally aussi.
Du sens mérite.
Oh, yaay ji dafa fonk njaboot.
Du sens mérite.
Yaay jee ngi jooy.
Bëggee noonu, yàlla bëggee noonu.
Ndeysaan, ndeysaan. Oh, yaay booy, yaay booy, yaay booy, yaay booy, loo yëg? Yaay booy, lan ngay wax ci li nga xam ne Wally defaat na ko, defaat na ko ci sa famille?
Waaw, damay sant Yàlla rek.
Ndeysaan.
Ci Seydina Mohamed, sama xol dafa tooy. Ndax man damaa bëgg njabootu Thione Seck gi. Damaa bëgg njabootu Thione Seck gi, yemalew ma leen ak dara, ndax seen baay ba ca Yoof tëdd moom laa leen di xool. Bu ma leen di xool dama leen di yërëm. Ndax seen papa daf leen a manqué nag. Seen papa daf leen a manqué. Mu bëgg ma, bëgg sama njaboot. Papa ba mu dalee ànd ak moom ba léegi lu ne dégg na ko.
Bu tukki masaana am, nit ñi dañoo sob, ñëpp dem bàyyi ko, day am ñuy yërndu di xool ba xam dem na wala demul. Ma ne ko dalal, yaa ngi ci yoonu siraatal mustaqim. Papa bëggul lu ma naqari, papa bëggul ma xiif, papa bëggul ma mar. Boo xuloo man sax, boo ma defee dara rek, papa dalay mere, attan na laa songu xeex ak noo mënti toll mu song la. Bu jógee soirée man lay, bala moo dugg néegam, lu mu jënd man lay jëkk a jëndal, ñëw fëgg ma, ma ubbi. Jàmm rek lay am. May ñaanal sama doom ji Wally Seck nag, lu rëy lii mu def, Yàlla na ko Yàlla fay lu gën a rëy lii 100 000 yoon. Te moom sama xarit la, ndax moom moo ma bëggal boppam.
May na la oto.
Avant dara di xew, dara amul, ci man la doon nekk, bàyyi état su bàyyam bi, ñëw sama néegu ñax yee dëkk fa, ndax bëgg ma bëgg. Lii du tey, démb la. Mu bëgg sama waa kër ñi nag loolu li mu naan sama waa kër Badiane Khady Seck rek laay topp. Toppee waloon lu dul deret, toppee waloon lu dul ñu yàgg ak moom di liggéey ak moom. Te famille lañu nag, ñun ñëpp ñoo yem, ñun ñëpp ñoo yem fa Yàlla, mais famille lañu. Ma topp ci bàyyam, sës ci moom rëkk, bëgg nag sama mag jee tëdd ca Yoof, ñu tëj buntu ba, roppi caabi ji. Loolu lu ko gën a metti ci Yàlla wàccewu muy am lu muy bañ di borom bañ, ñu tëj ko ci néeg bee, rocc caabi ji, lu gën a metti loolu Yàlla wàccewu ko. Mais maa ngi koy muñ loo suñu borom, ndax xam naa ne yombul. Day ni Thione Seck ak ni mu bareeg bañ, ñu tëj ko ci néeg, rocc caabi ji, dafa metti, dafa metti.
Yamale ko fii rek.
Mais Wally Seck, barki Seydina Mohamed, kuy yëkkati lu bon jëmale ci moom laa yërëm. Billaahi, di nga ko këppoo wàcc sa bopp, ndax mu ngi def ci jàmm ñi, mais nag dafa soutenir ay mbokkam. Ñun buñ ñuy tudd wala ñu ñuy xam, Thione Seck moo tax. Mais mu dem, mais waa këram gën ñoo téye. Mais kon nañ leen ñaanal suñu borom gën leen a samp. Maa ngi ñaanal ñëpp nag, man sama càmm ñëpp laa bëgg, sama doomi càmm ñëpp laa bëgg, mais waa kër Thione Seck yi dañu maa ñor lool, ndax fee seen baay tëdd. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Aca ñu jël ko wax na wax de dina wax de. Loo doon wax jëf ju Wally jëf, Wally def na jëf ju rëy encore ah ci sa famille, yan kàddu nga ci sànni?
Maas, ñun Waly loolu la dëkkee ak ñun.
Ndeysaan.
Waly, xam nga dama fee taasu woon fii ni ko yàgg def defati na, yàgg gën gënati na.
Ndeysaan.
Bu jëfee mu mat, bu jëful mu mat. Buy def ci ñun du xalaat, du xool. Te xam nga ne lu mu laal, macha Allah, ci kattan Yàlla, Yàlla teg ci loxom bi. Xam nga loolu taalibe Sëriñ Bamba la, ki mu ko defal di taalibe Sëriñ Bamba di rakkam. Bu nit ñi daan tukki di ko fi bàyyi, macha Allah, laaw la cat, yal na Yàlla yeggal, Yàlla bu ko dara gàllankoor, Yàlla bu ko dara fakasal. Xale bu baax la, papa ñoo bokk ndey ak baay, mooy suñu caat, mais xale bu yaru, gëm Yàlla, mën a muñ, boolewul dara wax. Papa mënoo xam lan moo ko naqari, li ko neex rek ngay xam. Bu nit ñi dee dem di tukki, ñu ne ko yow papa, da ngay gis bu nit ñi demee rek automatiquement téléphone am, man maa ko naan bu jël kenn. Nga gis ku ne di ko jël, ku ne di ko woo, ku ne di ko message, lu la teree dem Waly li ñuy def nangam. Mu ne leen Waly xelam dugul ci man, xelam a nga ci man. Te loolu même bu ko waxul, ñun xam nañ ko, ndax dama naan rek lii du tey, démb la. Booba dara amul, dara xewul. Bi yi fi di am, bi Waly di ñu bëgg, ñu koy bëgg, ñu koy topp, mu ñuy topp, booba lii amul. Commentaire nag ak wax yu kii fu leen ko fekk lu négatif, mais Waly xam na, ñun xam nañ.
Te jéem nañ ko yàq ak Wally ba sonn.
Mënuñu ci xoolal.
Doon sax dugg ay affaire xërëm comme papa ni ñu ko
Nañu noppalu te naan meew, te naan meew. Gis nga ni safaruk Sëriñ Bamba gi di lawee, barki yonent bi laa lay wax, ku dugg suñu digganteeg Waly sax, Sëriñ Bamba la ñuy doxale suñu digganteeg yow, ndax li ñu bokkee la, yaay ak papa ju bokk ndey ak baay ba pare, macha Allah, xarit am, mbokk am, lépp dugg ak bëggante gi ci ne. Ñun Waly lañ bëgg, Waly ñun rek la bëgg. Kon xam nga ni kon noon bi dafa war a noppale ko. Lu leer laa lay wax. Papa nag billet dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ziyaare ko sax jomm ko guma bi ci mbàngu. Xale boo xamante ni ndeyam gërëm na ko, baayam gërëm na ko, xale bu yaru la. Papa respecté na doomu aadama, gëm Yàlla nag, julli, durus, jàngi xasida, wérd. Xanaa kon kii mooy taalibe Sëriñ Bamba. Sëriñ Bamba wan ko boppam ci 18 safaram gii. Lépp lu mu am ci lu baax, surprise bi mu am, Yàlla na law ni 18 safar lawe ci barke yoon ci Yàlla Muhammad, barkeb Cheikhul Khadim. Xale bu baax la maas. Xale yi ndaw yi, ñun suñu famille, papa mooy seen xarit. Xale yi laax de, suñuy doom ak suñuy doomi rak ak suñuy doomi ak, macha Allah. Bu événement jotee, vélo yi, Kado yi nii la koy rangalee, mën a supporter xale nag, lu xale def neex na ko. Gumba bi ci màngoog der bi ci Touba, xanaa dañuy safar rek.
Safar bi Mujjee na transformé nag.
waaye ñu sant rek. Déedéet, duñ ko transformé ndax Sëriñ Bamba amul lu ñuy transformé. Kooku mooy génn góor, mooy ju borom juróom-ñaari soorool yi. Kooku moo julli woon ca géej ga. Moom la Yàlla ni woon waxal loo bëgg ma defal la ko. Waaw, xéwal yi la te barke Mouhamed du fi yem, day law ba faw ilaa yawmi diin, barke yonent Yàlla Mamadou.
Kontaan nañu.
Yàgg na.
Madame, mérito nga ko, muñ nga.
Yaa ko fi xaar.
Ku muy gën a métti yaa ngi muñ.
Ah, yaa ko fi xaar.
Kon tey jot na aussi tamit.
Yaa ko fi xaar. Yaa ko fi xaar, dégg nga lu ne.
Yan kàddu ngay sànni ci loolu?
Yan kàddu ngay sànni si surprise bi Wally
Sànni kàddu rek mu gën a gàttee bëgg nañ. Gërëmal Waly rek. Gërëmal Waly rek. Ndeysaan. Mënul wax.